Donc da nga tëju woon, sëñ Mara.
Ma ñëw.
Ok, d'accord.
Dama tëju woon mooy li wér, mais lan moo taxoon ma tëju?
Donc fi nga tëju woon, ci sa ay mbokk nga fa nekkaloon doo?
Mbokk.
Wala ñan nga nekkaloon?
Du ma gis télé, damay couper samay téléphone lépp. Xam nga am na ñoo xam ne dañ naan dañoo dëddu àdduna, dëdduwuñ ko, dañ koo jékkuwut.
Tu étais dans le noir complètement.
Fi ma ko manee, fi laa jëlee lépp teg ko ne jàkkaarloog suñ borom. Man boo nee ma jàkk, xam ne suñ borom, waaw. Man yëf yi
Donc fi nga fi nga nekkoon amul téléphone, amul télévision, amul dara lu bokk ci àdduna.
Dijjee. Màggalu Kazu Rajab gii jàll.
Pendant tout ce temps.
Jàll na lu yàgg ma koy doog a yëg.
D'accord.
Ak màggal yu bari.
Màggalu Touba aussi ci la bokk.
Màggalu Tuubaa booba damaa fekk tukki.
Ok.
Waaye pexe ya ña nga xam ne dañoo toppoon sama kaw di jëf di pexe, ba ma demee ba suñ borom wan ma ko, wan gi ma ko wan moo tax ma jaayante 3 weer, ma ne dama koy tëju xalwatu, sant suñ borom ci lii mu ma wan, ne mënoon na maa jël ñooñu, waxuma la jël sama bakkan, te xam nga ci lu simple la.
Bon, Sëñ Mara, s'il vous plaît, donc ñu
Zalou. Maa ngi wax lu am solo.
Yaa ngi wax lu am solo, mais vraiment ñu taxaw tuuti un peu parce que c'est bien aussi ñu leeral Sénégalais yi nga xamante ni bi ñoom aussi tey wax ji dina leen xaw a jaaxal, parce que ça fait presque plus de ni ma ko waxee, plus de 6 mois voire 7, presque un an yoo xam ne Serigne Mara Niass génnul. Man personnellement, man mi nga xamante ne bi damay def ak yow émission, gis naa ne sa téléphone benn tàkkul woon, sa benn téléphone tàkkul. Alors du ku ma wax ne sëñ Mara bërëb sàngam, man sax am na ay nit yoo xamante ne bi dañ ma doon laajte ana sa waa ji, mais mënuma xam fan la waa ji nekk. Personnellement.
Man damaa Loolu lu ngeen ci xam yéen, damaa nekk ci seen biir, dinaa dund ba dee te ñu néew a may xam ci yéen.
Yow mën nga ñu wax fi nga nekkoon. Quand même boo nekkoon Touba, nit ñi dinañ ko la gis. Boo nekkoon Dakar, nit ñi dinañ la gis. Alors yow ci géej nga nekkoon, ci ndox nga nekkoon, ci àll nga nekkoon wala?
Man ku ne la woon gis naa sëñ Mara, ne ko waxoo lu am. Man dama doon jaayanteeg suñ, man dama doon sant Yàlla di jël li ma fi gis lépp. Ndake am na nit yoo xam ne dañoo taxaw def wàllum baatin ba sonn, mënuñu ci sëriñ Mara dara, ñu bëgg a utiliser doole ak i pexe ak i ngànnaay bay chercher Mara pour jël bakkanam. Yàlla suñ boroom wan ma loolu, duma ko ko sante, moo waral sama tëjub xalwatu. Ku xamut na noppi.
Ok.
Gis nga man àgg naa fi góor Yàlla yi àggoon, te mooy dëgg.
Bon.
Gis nga suñ boroom lii mu may wan, du ko wan nitu simple.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.
Li Sonko wax mooy dëgg.
Lu mu wax dëgg la.
Da xam nga ne Sénégal Sonko rek moo fi. Waaye man duma sax kuy bañ nit.
Te sama xol bii suñ boroom xam na ko. Man Yàlla nii mu ma binde bëgguma mu soppi ko. Waaye seetoog Maroc moom nañ ko teg ba beneen yoon. Jërëjëf DJ.
D'accord, parce que actuellement nag dégg naa franchement yow li nga tëj yëpp pendant presque un an yi seet gi Sénégalais yow rek la ñu yàkkamti woon nga seetal leen. Sëñ Mara, lan la Yàlla defal ci wàllu seet ba wax dëgg Yàlla nga koy téye nii à chaque fois?
Moo tax ma ne la seet gu ubbeeku na. Waaw. Xam nga Sénégal fi mu ne, xam nga lan laay sant Yàlla. Tey boo gàddu woon bëñ buy metti ñu yabal la Tamba wala ñu yabal la nangam, waaye Sénégal ku fi gàddu seet sa xel ci Mara Niass rek lay def.
Dëgg la.
Man ki fi romb ñëpp na ma sëñ Mara yaa ma doy ci lii. Gis nga wax boobu may waxantu, dëgg la ci man. Kooku daf maa sas. Te di gis nga seet gii ma Yàlla may ma koy seetal nit ñi, duma ko fowe. Barke alxuraanu karim. Moo tax doo ñëw rek may përëx përëxi say mbir, déedéet. Ndax bu ma la seetalee ba defal la say sarax nga jariñu ci yaag sa njaboot, yiw woowa laa gën a soxla. Ndax Yàlla lam may may ca la koy yokke ba jaamam ñii seeni jafe-jafe ma koy gis di leen génneel seeni sarax, seeni aajoy faju. Di jë fëgg dënn dafa baaxul rek. Sénégalais yi ñooy gis numéro ka jël première ñu naan deux bi mën naa daw. Kuy wër beneen seetkat fii ci Sénégal ku dul Mara Niass ab naafiq nga, kenn gisu fi. Te man Yàlla laa koy sant, ndamoowuma ko. Te pourtant am na ñoo xam ne buñ gisoon benn nag tey jii bu néew na miir bee daanu ñu koy miir ba daanu, kenn du am jàmm. Te ma am lu ma fi mën a bàkkoo te jëf ko fi nag. Li ma fi def ci wàllum seet dijje, boo takkee say bët tamit sam xel di ko daj. Jëf la joo xam ne suñ boroom moo ko feeñal jaare ko ci sama jëmm.
Lan nga ñu waxagul en fait?
Wax naa leen lépp.
Wax nga ñu lépp.
Ah, lu ma leen waxagut.
En tout cas wax
Ku ma ci Yàlla booleel ma dimbale la, daf may neex rek nag wala mu jubu ma ma seetal la. Te dijje nag, dijje ma wax la dara. Ñi may woo téléphone di ma seetloo, man dafa am ñoo xam ne dañ may woo rek, xam naa ni dañ may may ay xéewal. Léeg-léeg da ngay tàmbalee seet wax ñaari baat rek ñu dee sëñ bi, maanaam cofeel gi ñu may wan rek damaa xam ne man liggéeyub suñu borom laa yor, yoru may caaxaan. Lu waay man du metti. Barki Serigne Saliou ndamawuma ko. Man Serigne Saliou dama ko man duma ko waxantu ci ay waat toog naan damaa man nangam, kenn du ko wax. Waaye comme que réew mi nit ñi dañuy gis dëgg dëgg ci seen tànk.
Mais sarax sarax.
Dafa Yàlla nga leen di fàttali na leen li ma la wax léegi, dinaa wax tuuti ci sama bopp.
Ok, allez-y. Parce que yow yaay sëriñ bi nga Yow yaay seul marabout bi nga xamante ne bi yow yaay wax nit ñi ne leen génneel say sarax kese, jarul ngay sangu.
Nañ bàyyi noonu.
Boo seetloo ba génne say sarax ñaare du jar ngay sangu.
Daaye sëñ bi lépp ci chiffre la. Gis nga man fi mu ne ku ma ne 1 ba 7 jëlal chiffre ba defal la say sarax, man loolu dabuwuma ci alal, sa njaboot laay wallu. Man nit daf may seetloo sax mu wóor na ma ne kii gëw ma te maa ngi koy dimbali.
Ok.
DJ sëñ Mara leneen lañ war a wax ba mu des seet, xëccootuma ko ci Sénégal man.
C'est vrai, loolu moom dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Ndax it Ku ma fekk fii ma naan damaa mën a seet.
loolu ku ne war na la ko.
Mi ngi mel ni
Te joxoon ñu président Bassirou Diomaye.
Loolu mais dama la bëgg a wax na la yooyu di fi jaar yépp suñ boroom dafay maye.
Waaw d'accord, yow révélation yooyu nga
Weddi Mara ci seet mooy weddi Yàlla, ndax Yàllaa ma may gis. Te yabu ma ko nag ndax xam naa ne damay dee, kullu nafsin sa'iqatul mawti, bàmmeel dafa tàng te bu ma fa duggee sama wax ji ak nangam bu dee koom jaralu ma ko, bu doon alala soxlawu ma ko.
Yàlla na yéex. Yàlla na yéex.
Damay wax rek te Yàlla
Révélation yi ñu daan wax, par exemple vendredi bi nga ñuy wax nañu tey dañuy jàpp Ousmane Sonko ba su àjjuma. Révélation yi ñu daan wax également nañu barricade bi bu ñu koy dindi dafay taw. Révélation yooyu sëñ Mara fan la doon jógee? Da ngay tëdd ñu wan la ko wala?
Sa ah waaw, da ngaa bëgg ma wax la ko.
Bassirou Diomaye Faye.
Ma ne baax naa lool, xam naa ko. Waaye seet gii ma yor, bu ko xale yoroon dina taal dëkk bi.
Doo ñu wax fi mu Da nga koy faral di wax, am na ci lu ma toog, am na ci lu ma toog, am na ci lu ma toog.
Li ma yor du yëfi xale.
Ok.
DJ, bu ma deewee rek ngeen may xam, baal leen ma ci wax jooju, dañ ma koy tere.
Yàlla na yeex waay waaw.
Yéen bëggoo leen jàmbaar, waaye sëñ Mara jàmbaar la de. Billaahi wal kitaabi. Te ku may xeex ku ne danga maa xamut, waaye boo jaxasoog man xam ne du ma nit ku ñuy xeex, waaye dañ may xeexe. Waxe olof yooyu dégg nga ko. Baa xam ngeen ne li ma gis lii ñëw ci réew mi, bu ma ko waxoon ci ay xéewal, dañ naan ma dangaa far ak état bi.
Vraiment. Ah bon?
Ah oui.
Da nga gis réew mu neex.
DJ, bu leen yàkkamti, may leen ñu ab diir. Sonko mi bi fi dul woon def dara, wallahi ngay xam sama wax ji waxuma ko ngir neexal kenn. Man DJ damay wax te Yàlla tax.
Boo demoon ba doyatu la, di nga génn doyuma.
Kan?
Sonko.
Lan moo koy tere? Waaye yow li tax nga may laaj laaj bu bon bii sax? Ndax yow da nga maa bëgg a dugal.
Yow yaa ñu daan wax, yow yaa ñu daan wax, yow yaa ñu daan wax ne,
Xam nga loo may dugale? Yàlla li muy Yàlla mas ngaa gis ku may dara nanguwaat ko.
mais sëñ Mara, yow yaa ñu daan wax ne Sonko su ma ko gisul woon ci palais bi, dinaa ñëw ne leen gisuma ko ci palais bi.
Waa laaj bu bon bii noo ma ko mën a laajee yow? Waaw, waaye bu ah loolu dafa bokk ak bu ma gisul ne Sonko du defar réew mi. Bu ma gisee ne état bi ak Sonko sax daa bokkul. Sama waa jooju bàyyi leen ma ko fi ngir Yàlla, bàyyi leen ma ko fi te dina lakk ñu bari.
Moom lu kenn xamul la quoi.
Sonko ëllëg yowmal xiyaam safara waa Sénégal fi ñuy féete, ña fa nekk bu doon 199 yépp Sonko leen fay dugal. Bañuñu Sonko, dañoo bëggul réew mi.
Loolu dinañ ko challenge moom li nga wax nii.
Bañuñu Sonko, dañoo bëggul réew mi. Fi mu ne koo gis muy opposé wu bu sañoon réew mi dara du fi dox, kooku réew mi ngay yàqal. Lii daal maa ngi alerte di ko wax. DJ, man sant naa la, sant réew mi.
Da nga bëgg a tàggatoo ni.
Damay jóg.
Dernière question laa la bëgg a poser. Balaa ngay jóg, ci sa ay biir tëju, da nga daan tëju.
Waaw, xoola xale bi taxaw fi moom di ma wanub jaar loolu lan looy wan lan ci jaaru.
Am na benn bés
Xoola kee di wax waxi jaaru, yow ku bëgg a jóg nga may fàttali jaaru ay.
am na benn bés am na benn bés da nga tëju da nga tëju ba génn.
Waaw waaw.
Bi nga ñëwee ci biir xalwatu bi nga pare rek, da nga ne Adji Sarr daf la seet si woon ci biir xalwatu bi, yor benn melokaan et tout. Donc je me rappelle de cette émission, mu nekk émission boo xam ndax lan?
Damay jóg dem de. Bu ma tuddaan bu ma bu
Ndax tur yi ma tudd, ndax tur yi ma tudd.
c'est le passé.
Aji c'est le passé. Kon nag vraiment aji moom kon c'est le passé.
Waaw, c'est le passé. Bu ma wax ma leneen.
Moom non, aji moom kon c'est le passé. Je pense que dootuma la laaj Adji Sarr nag.
C'est bopp ndax man duma ci tontu.
Non, je pense dinaa bàyyi, non, dinaa bàyyi di la laaj Adji Sarr nag.
Boobu boo ma ko non non. Man c'est que man yooyu man boo may laaj danga may parce que sax fàtte naa ko, dama koo xamut.
Ça fait trois émissions ma lay laaj Adji Sarr tontu.
Man ndaw lu mën a taalum réew kooku duma ko wax. Bu ma wax loolu ma xamut. Di jë doo ma dugal.
Ok.
Man damaa yaakaar ne sa diggante ak aji sax de baa du yow mii.
Jaaro yi, c'est vrai que dañ ci war a wax.
Ah, moo gën de.
Non, sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, ku nekk xaalis lay jàmbat. Te yow da nga yor jaaro ba nga xamante ne bi ku ko am am xaalis.
Ci lan? Sénégal xam nga ne maa fi njëkk am sirru kanzul maal, jaaro buy joxe alal xaalis.
Wallaay dëgg la.
Peri jaaro maa ko fi njëkk a waxtaane. Xaynul xamar xadiidul siinu siinul xadiidu fay ruus boobu ci laa liggéeyee sirru kanzul maal. Du alal lay tax ma jox la ko. Man li ma yor lu wér la. Man yoruma yëfi xale.
Mais jaaro bi.
Bu ma nee la waaw, nee naa la waaw. Sonko ma tooñ rek.
Yoo xam ne Serigne Mara Niass génnul. Man personnellement, man mi nga xamante ne bi damay def ak yow émission, gis naa ne sa téléphone bi benn tàkkul woon, sa benn téléphone tàkkul. Alors du ku ma wax ne sëñ Mara bërëb sàngam, man sax am na ay nit yoo xamante ne bi dañ ma doon laajte ana sa waa ji, mais mënuma xam fan la waa ji nekk personnellement.
Man damaa tëj loolu lu ngeen ci xam yéen.
Yow mën nga ñu wax fi nga nekkoon.
Yéen damaa nekk ci seen biir. Dinaa dund ba dee. Te ñu néew a may xam ci yéen.
Quand même, boo nekkoon Touba nit ñi dinañ ko la gis, boo nekkoon Dakar nit ñi dinañ la gis.
Nekku waaw.
Alors yow ci géej nga nekkoon, ci ndox nga nekkoon, ci àll nga nekkoon wala?
Man ku ne la woon gis naa sëñ Mara ne ko waxoo lu am. Man dama doon jaayanteeg suñ man dama doon sant Yàlla.
Waaw,
Di jël li ma fi gis lépp, ndake am na nit yoo xam ne dañoo taxaw def wàllum baatin ba sonn, mënuñu ci Sëriñ Mara dara, ñu bëgg a utiliser doole ak i pexe ak i ngànnaay bay chercher Mara pour jël bakkanam. Yàlla suñ boroom wan ma loolu, duma ko ko sante. Moo waral sama tëjub xalwatu. Ku xamut na noppi.
Ok.
Gis nga man àgg naa fi góor Yàlla yi àggoon, te mooy dëgg.
Bon.
Gis nga suñ boroom lii mu may wan, du ko wan nituk simple.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu wu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu wu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.
Li Sonko wax mooy dëgg.
Lu mu wax dëgg la.
Da xam nga ne Sénégal Sonko rek moo fi. Waaye man duma sax kuy bañ nit. Te sama xol bii suñ boroom xam na ko. Man Yàlla nii mu ma binde bëgguma mu soppi ko. Waaye seetoog Maroc moom nañ ko teg ba beneen yoon. Jërëjëf.
D'accord, parce que actuellement nag dégg naa franchement yow li nga tëj yëpp pendant presque un an yi seet gi Sénégalais yow rek la ñu yàkkamti woon nga seetal leen.
Moo tax man na la seet gu ubbeeku na.
Lan la Yàlla defal ci wàllu seet ba Wax dëgg Yàlla nga koy téye nii.
Waaw. Xam nga Sénégal fi mu ne, xam nga lan laay sant Yàlla. Tey boo gàddu woon bëñ buy metti ñu yabal la Tamba wala ñu yabal la nangam, waaye Sénégal ku fi gàddu seet sa xel ci Mara Niass rek lay def.
Dëgg la.
Man ki fi romb ñëpp na ma sëñ Mara yaa ma doy ci lii. Gis nga wax boobu may waxantu, dëgg la ci man. Kooku daf maa sas. Te di gis nga seet gii ma Yàlla may ma koy seetal nit ñi, duma ko fowe. Barke alxuraanu karim. Moo tax doo ñëw rek may përëx përëxi say mbir, déedéet. Ndax bu ma la seetalee ba defal la say sarax nga jariñu ci yaag sa njaboot, yiw woowa laa gën a soxla. Ndax Yàlla lam may may ca la koy yokke ba jaamam ñii seeni jafe-jafe ma koy gis di leen génneel seeni sarax, seeni aajoy faju. Di jë fëgg dënn dafa baaxul rek. Sénégalais yi ñooy gis numéro ka jël première ñu naan deux bi mën naa daw. Kuy wër beneen seetkat fii ci Sénégal ku dul Mara Niass ab naafiq nga, kenn gisu fi. Te man Yàlla laa koy sant, ndamoowuma ko. Te pourtant am na ñoo xam ne buñ gisoon benn nag tey jii bu néew na miir bee daanu, ñu koy miir ba daanu, kenn du am jàmm. Te ma am lu ma fi mën a bàkkoo te jëf ko fi nag. Li ma fi def ci wàllum seet dijje, boo takkee say bët tamit sam xel di ko daj. Jëf la joo xam ne suñ boroom moo ko feeñal jaare ko ci sama jëmm.
Lan nga ñu waxagul en fait?
Wax naa leen lépp.
Wax nga ñu lépp.
Ah, lu ma leen waxagut.
En tout cas wax
Ku ma ci Yàlla booleel ma dimbale la, daf may neex rek nag wala mu jubu ma, ma seetal la. Te dijje nag, dijje ma wax la dara. Ñi may woo téléphone di ma seetloo, man dafa am ñoo xam ne dañ may woo rek, xam naa ni dañ may may ay xéewal.
Léeg-léeg da ngay tàmbalee seet wax ñaari baat rek ñu déedéet sëñ bi, maanaam cofeel gi ñu may wan rek, damaa xam ne man liggéeyu suñu borom laa yor, yoru may caaxaan. Lu waay man du metti. Barki Serigne Saliou ndamawuma ko man. Serigne Saliou dama ko man duma ko waxantu ci ay waat, toog naan damaa man nangam, kenn du ko wax. Waaye comme que réew mi nit ñi dañuy gis dëgg dëgg ci seen tànk.
Mais sarax sarax.
Dafa Yàlla nga leen di fàttali na leen li ma la wax léegi, dinaa wax tuuti ci sama bopp.
Ok, allez-y. Parce que yow yaay sëriñ Yow yaay seul marabout bi nga xamante ne bi yow yaay wax nit ñi ne leen génneel say sarax kese jarul ngay sangu.
Nañ bàyyi noonu.
Boo seetloo ba génne say sarax ñaare du jar ngay sangu.
Daaye sëñ bi, lépp ci chiffre la. Gis nga man fi mu ne ku ma ne 1 ba 7 jëlal chiffre ba defal la say sarax, man loolu dabuwuma ci alal, sa njaboot laay wallu. Man nit daf may seetloo sax mu wóor na ma ne kii gëw ma te maa ngi koy dimbali.
Ok.
DJ sëñ Mara, leneen lañ war a wax ba mu des seet, xëccootuma ko ci Sénégal man.
C'est vrai, loolu moom dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Ndax it Ku ma fekk fii ma naan damaa mën a seet.
loolu ku ne war na la ko.
Mi ngi mel ni
Te joxoon ñu président Bassirou.
Loolu mais dama la bëgg a wax na la yooyu di fi jaar yépp, suñ boroom dafay maye.
Waaw, d'accord, yow révélation yooyu nga
Weddi Mara ci seet mooy weddi Yàlla, ndax Yàllaa ma may gis. Te yabu ma ko nag, ndax xam naa ne damay dee. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, bàmmeel dafa tàng, te bu ma fa duggee sama wax ji ak nangam, bu dee koom jaralu ma ko, bu doon alala soxlawu ma ko.
Yàlla na yéex, Yàlla na yéex.
Damay wax rek te Yàlla
Révélation yi ñu daan wax, par exemple vendredi bi nga ñuy wax nañu tey dañuy jàpp Ousmane Sonko ba su àjjuma. Révélation yi ñu daan wax également nañu barricade bi bu ñu koy dindi dafay taw. Révélation yooyu, sëñ Mara, fan la doon jógee? Da ngay tëdd ñu wan la ko wala?
Sa ah waaw, da ngaa bëgg ma wax la ko.
Bassirou Diomaye Faye.
Ma ne baax naa lool, xam naa ko. Waaye seet gii ma yor, bu ko xale yoroon dina taal dëkk bi.
Doo ñu wax fi mu Da nga koy faral di wax, am na ci lu ma toog, am na ci lu ma toog, am na ci lu ma toog.
Li ma yor du yëfi xale.
Ok.
DJ, bu ma deewee rek ngeen may xam, baal leen ma ci wax jooju, dañ ma koy tere.
Yàlla na yeex waay waaw.
Yéen bëggoo leen jàmbaar, waaye sëñ Mara jàmbaar la de, billaahi wal kitaabi. Te ku may xeex ku ne danga maa xamut, waaye boo jaxasoog man xam ne du ma nit ku ñuy xeex, waaye dañ may xeexe. Waxe olof yooyu dégg nga ko.
Vraiment.
Baa xam ngeen ne li ma gis lii ñëw ci réew mi, bu ma ko waxoon ci ay xéewal, dañ naan ma da ngaa far ak état bi.
Ah bon?
Ah oui.
Da nga gis réew mu neex.
DJ, bu leen yàkkamti, may leen ñu ab diir. Sonko mi bi fi dul woon def dara, wallahi ngay xam sama wax ji, waxuma ko ngir neexal kenn. Man DJ damay wax te Yàlla tax.
Boo demoon ba doyatu la, di nga génn doyuma.
Kan?
Sonko.
Lan moo koy tere? Waaye yow li tax nga may laaj laaj bu bon bii sax? Ndax yow yow da nga maa bëgg a dugal.
Yow yaa ñu daan Yow yaa ñu daan Yow yaa ñu daan wax.
Xam nga loo may dugale? Yàlla li muy Yàlla mas ngaa gis ku may dara nanguwaat ko.
Mais sëñ Mara, yow yaa ñu daan wax ne su ma ko gisul woon ci palais bi, dinaa ñëw ne leen gisuma ko ci palais bi.
Waa laaj bu bon bii noo ma ko mën a laajee yow? Waaw, waaye bu ah loolu dafa bokk ak bu ma gisul ne Sonko du defar réew mi. Bu ma gisee ne état bi ak Sonko sax daa bokkul. Sama waa jooju, bàyyi leen ma ko fi ngir Yàlla.
Moom lu kenn xamul la quoi.
Bàyyi leen ma ko fi te dina lakk ñu bari. Sonko ëllëg yowmal xiyaam safara, waa Sénégal fi ñuy féete, ña fa nekk bu doon 199 yépp, Sonko leen fay dugal. Bañuñu Sonko, dañoo bëggul réew mi.
Loolu dinañ ko challenge moom li nga wax nii.
Bañuñu Sonko, dañoo bëggul réew mi. Fi mu ne koo gis muy opposé wu, bu sañoon réew mi dara du fi dox, kooku réew mi ngay yàqal. Lii daal maa ngi alerte di ko wax. DJ, Man sant naa la, sant réew mi.
Da nga bëgg a tàggatoo.
Damay jóg.
Dernière question laa la bëgg a poser. Balaa ngay jóg, ci sa ay biir tëju, da nga daan tëju.
Xoola xale bi taxaw fi moom di ma wanub jaar loolu lan looy wan lan?
Am na benn bés.
Ci jaaru, xoola kii di wax waxi jaaro. Yow bëgg a jóg nga may fàttali jaaro.
Am na benn bés. Am na benn bés da nga tëju.
Waaw.
Da nga tëju ba génn. Bi nga ñëwee ci biir xalwatu bi nga pare rek, da nga ne Adji Sarr daf la seet si woon ci biir xalwatu bi, yor benn melokaan et tout. Donc je me rappelle de cette émission, mu nekk émission boo Ndax lan?
Damay jóg dem de. Bu ma tuddaan bu ma bu
Ndax tur yi ma tudd, ndax tur yi ma tudd.
C'est le passé.
Aji, c'est le passé kon. Kon nag vraiment Aji moom kon c'est le passé.
Waaw, c'est le passé. Bu ma Wax ma leneen.
Non, Aji moom kon c'est le passé. Je pense que dootuma la laaj Adji Sarr.
Bopp ndax man du ma ci tontu.
Non, je pense Non, dinaa bàyyi di la laaj Adji Sarr.
Boo ma ko non. Man c'est que man yooyu, man boo may laaj da nga may parce que sax Fàtte naa ko, dama koo xamut.
Ça fait trois émissions ma lay laaj Adji Sarr.
Man ndaw lu mën a taalum réew, kooku du ma ko wax. Bu ma wax loolu ma xamut. Di ji doo ma dugal.
Ok.
Man damaa yaakaar ne sa diggante ak aji sax de baa du yow mii.
Jaaro yi, c'est vrai que dañ ci war a wax.
Ah, moo gën De.
Non, sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, ku nekk xaalis lay jàmbat.
Ci la.
Yow da nga yor jaaro ba nga xamante ni bi ku ko am am xaalis.
Sénégal, xam nga ne maa fi njëkk am sirru kanzul maal. Jaaro buy joxe alal, xaalis.
Wallaay dëgg la.
Peri jaaro maa ko fi njëkk a waxtaane, xaynul xamar, xadiidul siinu, siinul xadiidu fayrus boobu ci laa liggéeyee sirru kanzul maal. Du alal lay tax ma jox la ko. Man li ma yor lu wér la. Man yoruma yëfi xale.
Mais jaaro.
Bu ma nee la waaw, nee naa la waaw. Sonko ma tooñ rek, ma topp rek politique bi ak yëf yii, waaye li ma man du lii. Wallaahi mën naa lu ëpp lii.
Jaaro bi ku ko am tàggoo nga ak ñàkk.
Yooyu moom di ko wax sax day nuru ne dangay propagande nit ñi pour ñu am jaaro yi. Sëñ Mara daal lim man.
Ah, mais da nga ci war a dimbali nit ñi.
Déedéet, Sëñ Mara lim man ñëpp xam nañ ko.
Da nga ci war a dimbali nit ñi nag.
Tey damaa ñëwoon di nammanti koog yéen.
Jaaro bi da nga ci war a dimbali nit ñi.
Waaw, dinañ leen am na fi.
Ah, c'est bien.
Am na fi. Muy jaaro, muy nga bëgg sëñ Mara seetal la, sama liggéey mës ta taxaw, mi ngi continuer. Waaye taxaw di propagande am naa jaaro bi di leen xëccal, soxlawuma, soxlaatuma loolu man.
Tollootoo.
Ndaxte tollatuma foofu nag, wax dëgg Yàlla. Ku ma fa ajutit toog naa fa, aj naa fa sama bopp ba toog feranku laayu. Il faut ñu yéeg fekk si ma.
D'accord, gërëm naa la.
Sant naa la.
Amoon naa mbégte lool.
Maa gën a am mbégte.
Lan mooy doon kàddu yu tàggatoo yi?
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Yàlla na ñëpp am jàmm. Namoon naa leen, waaye xanaa gis ngeen sëñ Mara tey. Soppe yi, à très bientôt ci yeneeni mbir. Seet gi day continuer ci numéro yi, ku ci woote di nga ma jot. Jot samay ndaw, dinañ la wax yoon wi ngay jaar. Boo ma jotee dinaa la woo, maa lay wool sama bopp seetal la. Liggéey bii jaamu Yàlla laa ko def, foowuma ci, caaxaanuma ci. Ñi nga xam ne léeg-léeg seen liggéey xaw a mel ni lu retard, nañ ma jéggal te xam ne nit matul. Nit ku dul dëgg la, man bokkuma ak ñiy fen. Jomay mii yéeneem yëpp sax àggalewu ko, waaye xam nañ ay nit lañ, nañuy jàppalante te xam ne yéene ju ëpp rek la ñuy am ci nit ñi, waaye soxlaalul kenn dara. Yow it di jëm, maa ngi lay sant di la ñaanal Yàlla. Boobu ba tey yaa ngi naan mën nañ génn, génnal, génnal, génnal. Man ci ndigal laay dox, dañ may conditionné. Man nga maa woo tey ma seetal la tey, man nga maa woo un mois duma la seetal.
Xëy di seet daal moo la gën a toog Assemblée nationale.
Waaye li tax nga bëgg maa yóbbu ci Assemblée nationale bi yow?
Parce que dama xam ne dañ la fa.
Bu boobaa nag nga gis di.
Mu ngi noonu, ñoo déggandoo révélation yi nga xam ne Serigne Mara Niass def na ko jëmale si réew mi, jëmale tamit si boppam, ñi nga xam ne dañ ko doon jéem a fexel ngir faagaagal ka. Dégg ngeen li nga xam ne lu.